Bi ponk yi ci gën a fés, njëgu mburu mi wàññi nañu ko tey jii lañu ko tàmbali. 35 la woon, tey mi ngi ci 30 dërëm kilo bi. Ndogal boobee nag mbootaay gi ëmb waaye jëfandiku yi rafetlu nañu ko, teewul ñuy njort nag ni dundu ni askan wi mën naa gën a neex. Askan wa yeewoo ca Gulumbu wàcc ci mbedd mi la ñu def di naqarlu tey jii doomu aadama yi nga xamante ne nag jot nañu faatu ndax hippopotame ba ca dex ba. Ñoom nag gis nañ ni buñ ci taxawulee mala boobee dina gën a def giraawaal yi, ndax lu gàtt gàtt 20 doomu aadama ak juróom mala boobee jot na leen a faat. Ca Yaraax moom dafa mel ni oto yi ak askan wa duñu bàyyi xel saxaar say daw ca raay ba, ndax du seetlu duñu toog ak diir loo xamante ne nii duñu wax mbirum accident foofee ca Yaraax. Nataalam moom ngeen di gis ni Mohamed Sène lay wuyoo, mi ngi toll ci at ak 2 weer. Moom nag ña ngi ko sàcce ca Colobane. Boobu ba tey nag njabootam ñi ngi cib njàqare ak guddi gu bër setagul. Mat na tey ci 16 fan ñuy wër seen doom joojee. Congrès bu parti socialiste ñi ngi koy waajal, 6 fan lay doon jàpp 7 fan ci weeru juin bi ñu dëgmal. Yaatal gi nag ci lañu ko def ak jagleel ko rawatina ak soxna yi nga xamante ne ni yàgg nañu xeex ndax parti socialiste ñu ràññee leen lool fii ci Sénégal. Daañu wax itam ci tolluwaayu parti bi jamono yi ak congrès bi lan lañ ci mën a xaar. Mbokk yi, xarit ñi seetaan, lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geek faram-fàcc gi nes xiis lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu di ko tàmbali ak njëgub mburu bi ñu wàññi tey jii nag la ñu ko tàmbali. Njëgu mburu moomee nag mi ngi nekkoon ci 35, tey mi ngi ci 30 dërëm. Jëriñ ji dénk wàll njënd meeg njaay mi nag moom moo daal di xibaar lu ni mel. Niki démb sax amaloon nañu ab ndaje. Ndogal boobee nag mbootaay gi ëmb waaye jëfandiku yi rafetlu nañu ko bu baax a baax, waaye nag teewul ñuy njoxt ni dundinu askan bi mën naa gën a neex. Aïssatou Paye Fall, Mohamed Dieng.
Mburu beeg farine bi wàññi nañu ko as tuut. Jéego bu njëkk bi nag mën na dalal xelu consommateur yi. Décision boo xam ne Conseil national de la consommation moo ko matal.
Saako farine de 50 kilos bi nga xam ne moom lay boulangerie di jënd, léegi indi nañ ko ci 18 000 francs, maanaam 3600. Ñetti format mburu la ñuy homologué. Bi ci njëkk mooy bu 190 grammes, li ñuy faral tudde kilo mburu 190 grammes la. Léegi mu ngi jar 150 francs, maanaam fanweer. 125 grammes mu ngi jar 100 francs, maanaam 20. 65 grammes mu ngi jar 50 francs, maanaam 10 dërëm.
Bi nga xamee ne wàññi nañu njëgu ceeb bi, suukar su mokk si ak dawlin bi, mburu baa si topp. Président Ascosen bi nag di rafetlu mbir mi bu baax a baax.
Njëgu farine bi comme dafa wàññeeku, ñu appliquer ko directement ci mburu mi, kooku mooy benn, ndax wàññeeku woon na, xaw na jël temps tuuti avant ñu koy appliquer. Beneen bi mooy ñu fexe yi tamit ba nga xam ne njëgu mburu bi niñ koy xaymaa mu nekk xayma goo xam ne du faral boulanger yi.
Bi loolu yëpp weesoo, jéego yu bëri des na, ndax li ñu war a def ci secteur boulangerie moo bëri.
Décret boobu nag nga xam ne jël nañ ko 2004 dafa wax naka la ñu war a liggéeyee boulangerie pour mu sell, ndax consommateur yi duñu am jafe-jafe. Ndax ñun am nañ ay cas koo xam ne dafa lekk mburu, lañ set bi dagg ko ci put.
Fexe ba ñu am boulanger yoo xam ne dañuy gën a taxaw ci beesalaat matériel yi, mais également ci mode de gestion yi, ci formation yi, ci tàggat yi yëpp, mu nekk loo xam ne day nekk lu ñuy gis ci boulangerie.
Dogal gi nag fas yéene nañ ko fësal fii ci Ndakaaru, waaye ci yeneen région wu Sénégal yi nag dinañ ko fësal ci ay fan yu néew.
Aïssatou Paye Fall fësal nañu ko fii ci Ndakaaru, waaye ñu bari ci boulangerie yi ñoom nee nañ yëguñu dogal boobee. Loole nag tax na sax ba way jëfandiku ñoom it ci seen wàllu bopp ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, waaye nag la ñu bëgg mooy ñu jox leen mburu moo xamante ni mburu mu am qualité la. Salimata Aw Seck yu Baro.
Wàññite bi dafa leer, gouvernement bi wàññi na prix farine bi, ñoom am nañ droit appliquer ko. Ba nee nañ lu gouvernement bi wàññi dafa tuuti parce que bu ñu am wàññi 10 francs, loolu c'est pas logique. Ah, li ñuy def, nañ dawal yoon rek.
Wàññiteeg njëgu mburu mi, boulangerie yu bari yëgaguñ ko. Fii ñoom soppeeku wuñu, 30 la ñuy jaaye ba léegi.
150 la baguette. Je pense que noonu lañ koy bàyyi, ça dépendra daal si borom kër gi et tout.
Ci boulangerie bi moom yëguñu sax wàññiteef am na.
Ñun loolu yëgaguñ ko, si yéen lañ ko yëgee sax.
175,
Seegul si ñun.
Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñooy jëfandikoo mburu mi, xamle nañ ni wàññi gi baax na lool, wante nag dañoo war a xoolaat qualité mburu gi.
Mburu boo xam ne boo ko jëndee maanaam xottu kese la tamit taxul ñuy wax wàññi mburu. Qualité mburu mi tamit mu la ñu war a xool, pas wàññi mburu. Bu doon man sama sago en tant que Y'en a marre, dañuy xool qualité mburu mi mais pas prix mburu mi.
Tarif yu yees yi ñu war koo commencé amal ci semaine bi ñu nekk. Baguette bi nga xamante ni 35 la daan jar, léegi mi ngi ci 30. Mu nekk xibaar boo xamante ni dina neex bu baax ñi nga xamante ni mënuñoo toog te lekk ñu mburu.
Salimata Aw Seck, jërëjëf. Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, askanu Gouloumbou tey dañu xëy wàcc ci mbedd mi di naqarlu doomi aadama yooyu nga xamante ni hippopotame ba nekk ca dex ba dalee na faat. Lu gàtt gàtt xayma nañu leen ci 25. Ñoom nag gis nañ ni mala boobee nag buñ ci taxawlee dana gën a def giraawaal yi. Dañuy dem ba diwaanu Tambacounda fekk fa Moussa Oumar Gueye. Maa ngi lay nuyu.
Fatou Kiné Deme, ñu ngi lay fay.
Ndax mën nga ñu wax doxub ñaxtu boobee askan wi tey lan la ñu xëy wax?
Voilà, jërëjëf. Wax woo doxu ñaxtu bi am na tey ji ci suba, dalee ko ci pont bu Gouloumbou, dugg ci biir dëkk bi, daal di génn dem ba ci wetu brigade gendarmerie bi ci Gouloumbou. Waaye lenn lu ñu mën a jàpp gannaaw 25 yi nga xam ne faatu nañu, naqaru xol boobu leneen teew, ndaxte ñi nga xam ni ñoo toogal nguur, rawatina sous-préfet bi wala boog kii di chef de village bi, amu ci kenn koo xam ni seq ngay jee ko ñëw ngir récupérer mémorandum bi, muy bataaxal bi nga xam ni ci la ñu bind li leen naqari ñeel ñi nga xam ni ñu ngi ko doon wax ci wàllu hippopotame bu Gouloumbou. Donc fi mu nekk nii askan wi am nañu seen mémorandum, dox nañu seen ñaxtu, xamuñu fan lañ koy déposé. Ñi ngi xalaat dañ koy yóbbu BMS, ñi ngi xalaat dañ koy yóbbu brigade gendarmerie, wala boog dañuy jël daamar def 50 kilomètres yóbbu ko fële ca Missirah. Waaye nag nekk na benn marche autorisée boo xam ne way takk der yi dikkoon nañu. Ñoom nag nee nañu fi mu nekk nii jot na nguur gi daal di jël ay matukaay, te ñu ngi ñaawlu kàddu yi nga xam ne soxeekoo na ci jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu environnement, muy Mor Ngom, ndax dafa ni askan wi ñoom ñooy farataal di fekk hippopotame yi ci seen territoire. Ñoom nag jàpp nañ ni loolu njuumte la. Ci waxu kii di Ousmane Traoré, moom nag mu nekk benn responsable boo xam ne mi ngi soxeekoo fii ci Gouloumbou, moom nag nee na fi mu ne nii danañu def seen kéemtalaay kàttan ba ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi jot li nga xam ne moo fi nekk ci mbëbët ngir ñu wutal ko ay saafara, ndaxte li ci gën a daw yaram itam ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu napp amu ci kenn koo xam ne fi mu nekk nii ci weer ak lu topp fas am nga fit ak sañ-sañ dugg ci dex gi. Looloo tax fi mu nekk nii dex gi tey jii sax bu fekkente ni seetlu nga gaal sax nekkul ci biir dex gi. Donc li nga xam moo jëm ci wàllu napp ñi ci doon am ngir dundal seen i njaboot nekk li nga xam ne sottiwul. Looloo tax itam ci jeexitalu kàddu ñoom ñi ngi wéy di gërëm kii di Iba Der Thiam bi leen di jàppale ci mbir mi ak ki nga xam ne moo mel ni colonel Momar Gueye ak ñeneen ñu ni mel. Moussa Omar Gueye moo doon jokkoo ak yéen fii nga xam ne moom mooy ci Gouloumbou.
Moussa Oumar, ndax yaa ngi ci ligne bi ba tey? Doguma la. Ay bis yëpp gisoon nañ waa Eaux et Forêts ñu ngi doon def ay sensibilisation di ñaax askan wi. Est-ce que ba nëga ni ñu ngi wëyal loolee?
Waaw, Eaux et Forêts, lieutenant Assane bi fi nekk moom nga xam ne bi mu ñëwee yàggul, ak ki nga xam ni moom mooy colonel Assane ak ki nga xam ni moom mooy lieutenant Ndiaye, ñoom nee nañu ñu ngi def ngir sensibiliser population yi, ndaxte techniciens yi nga xam ne ñooy nekk ay spécialistes ci wàllu faune, rawatina li nga xam moom mooy mala yuy dund, ñoom nee nañu hippopotame dafa nekk benn xeetu mala boo xam ni bis bu nekk nana lekk luy toll ci 50 kilogramme ci wàllu ñax. Loolu nag dafa tax ay défécation am liy génn ci moom jën yi dañ koy yittewoo, te moom du lekk jën. Looloo tax jën yi di koy topp, ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi di topp jën yi. Waaye fii ci Gouloumbou boo fi yegsee, askan wi nee nañ la demeewu fi noonu. Fii dafa nekk benn hippopotame boo xam ni pont bi ngay séen moom lay romb di dem, bëccëg bi féete fare côté bële, guddi gi mu ñëw féete boor bi. Diggante jaabante boobu ak lenn li nga xam ne ngi koy yàq ci wetu toolu banaana yeeg ci li ferewoo fi nga xam ne moom mooy ci fleuve Gambie bi. Donc jàpp nañ ni sensibilisation bi des na, ndaxte doo ko sentir ci terrain bi. Waaye itam ba tey leneen li nga xam ne askan wi yittewoon nañ ko mooy li ñuy yooxu ñu dégg leen ci, mooy ñu indil leen ci saafara. Nee nañu nag loolu bu fekkente ni amul, ñoom danañu wut seen ay matukaay, te matukaay yooyu boo moywul rek Fatou Kiné day indi ay ñàkk ay réeroo diggante askan ak ñi nga xam ne ñoo leen yilif, ndaxte fi mu nekk ni mbirum bakkan la. Dafa am ñoo xam bu ñu duggee ci dex gi fa la ñuy amal seen yëngu-yëngu napp, seen bakkan daf ci rotandiku. Buñ ko deful duñu am lu ñu dundee. Mu nekk mbir moo xam ne ala kulli alin saafara war na ci gis.
Doy na waar lool. Moussa Oumar Gueye ñu di ko jaajëfal bu baax, moo ñu nekkal foofee ca diwaanu Tambacounda. Muy mala boobee nag nga xamante ni ma ngay def ay giraawaali di faatay doomu aadama, seen lim tollu tey jii la ci 25. Dañuy dem ba centre Talibou Dabo, foofe nag personnel ba mer ba futt la ñu def ci kaw kilifay centre ba. Ñoom nag la ñu gis daal mooy yorin ba dëppoowul ak yoon, di jafe-jafe yoo xamante ne ñi ngi koy jànkonteel. Waaye tamit la ñu bëgg moom mooy centre boobee gën a jël ay personnel, recruter leen. Waaye tamit mbal problème mu jumtukaay ba tamit doon na fa loo xamante ne ni sonal na leen bu baax a baax. Ba tey ji nag bëgg nañ ñu jàppale leen bu baax a baax ci jafe-jafe yooyee nga xamante ne ñi ngi koy jànkonteel. Amaloon nañu ab ndaje tey jile seq kook taskatu xibaar yi. Maymuna Njaay, Mohamed Dieng.
Garab yu matul, léeg-léeg mu yàqu, jumtuwaay yu matul, lii la centre Talibou Dabo di nekkee jamono ji.
De plus en plus, au lieu centre bi di gën a di avancer, mais centre bi day gën a di dellu gannaaw. Bu ñu xoolee, y a 38 agents ya nga xam ne ñu ngi fii di liggéey. Ñii am nañ fi 30 ans, ñii def nañ fi 20 ans, ku ci gën a tuutile pratiquement def na fi 2 ans ba 5 ans. Mais tey jii, de plus en plus, ñun ñuy toog naan dañuy soxla ay bus même pour transporter des enfants handicapés.
Moo ne dee tuut tànk yi wàññeeku ci wàllu cër ñu bari, centre bi moo leen di dalal. 38 liggéeykat di laaj ñu jug ci seen nekkin.
Depuis pratiquement 1983 jusqu'à présent, centre Talibou Dabo amul recrutement de ses agents. Te tey jii bu ñu xoolee pyramide d'âge bu fi nekk, dans 4 ans centre Talibou Dabo dootul amati pratiquement agent étatique, parce que ñëpp dañuy dem à la retraite. Tey jii ñu ngi gis agent de santé yooyu, jusqu'à présent kenn amuñu prise en charge sociale.
Ñi ñu bëgg ñu xeetali leen mooywul jëwriñ bi ñu dénk wàllu wérgu yaram ak ki ñu dénk xëy mi.
Parce que levé nañu plan d'action bi léegi, après évaluation, après dinañ waxtaanaat ak sunu structures yi, moom mooy union régionale bu fi nekk ak SUTSAS ak yeneen structures yi, ñu xool aussi gën a améliorer plan d'action bi, parce que bu boobaa aussi ñun dinañ élever la tonalité.
Moo ne de 4 at ci ginnaaw, Banque islamique dimbali woon na centre bi ci lu tolloog 45 million. Boobu ba léegi ñuy laaj fu xaalis bi dugg.
Maymuna Njaay di ko jaajëfal. Jëruñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram ak action sociale, Awa Marie Coll Seck, yëkkati na ay kàddu ca biti réew ñeel ndaje mi ñu fa amaloon nag. Loolee soxal coppiteeg jaww ji ak wér-gu-yaramu askan wi. La ñu seetlu nag mooy coppiteeg jaww ji moom dina indi gàllankoor bu baax ci wér-gu-yaramu askan wi. Loolee nag tax na ba jëwriñ ji de Awa Marie Coll Seck yëkkati fa ay kàddu, ndax li mu xamle mooy ci seetlu coppiteeg jaww ji tax na tey jile ba ay doomu aadama yu baree bari bari ñi ngi ñàkk seen bakkan. Bu ñu seetloo rek, suuf si faral di yëngatu, tàngaay bi nga xamante ne nag dafay tar lool ak taw yu metti yi, mbënn yi, loolee nag bokk na ci liy gàllankoor askan wi ak saxaar si nga xamante ni metti na lool. Ci loolee nag mi ngi sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy partenaires yi ak mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram si àdduna bi ñu jàppale réew yi néew doole yi ngir nag ñu mën a dékku coppiteeg jaww ji, ngir gën a mën a xeex gàllankoor yi nga xamante ni mi ngi koy indi ci wàllu wér-gu-yaram. Dañuy daal di wax nag ci ñi nga xamante ni ay doomi Sénégal lañ nekk fële ca Espagne te ñu war leen delloosi fii ci réew mi. Loolee doon loo xamante ne nguurug Sénégal moo ci déggoo ak Espagne. Loolee nag ONG Horizon àdduna ci, ndax nee na jaaduwul ci lenn li. Waaye la mu wax tamit mooy dafa seetlu ni daal Sénégal ak Espagne dañuy daal di weccoo ay prisonniers. Loolee doon na loo xamante ne lu mu naqarlu la moom ONG Horizon. Ay émigré tamit yoo xamante ne dañoo nekk fële ca biti réew, nekk fii ci Sénégal, ñoom it ñaawlu nañ lu ni mel, ndax nee nañ nguurug Sénégal taxawaayam des na ci loolee. Ibrahima Kamara moo di Diop.
Nguuru Sénégal daganal ñu delloo si yenn moodu moodu yeneen ci réew Espagne te amuñu kayit ci benn xaatim bu mu am ak réew moomee. Kuréel bi taxawu moodu moodu yi di Horizon Sans Frontières di ko ñaawlu.
Kon tey jii ñi nga xam ni tey xaalis bi ñu dugal mooy satisfaire la demande intérieure, ñu leen di toroxal seen dëkk, dem di signer ay convention parce que dañoo soxla xaalis pour rapatrier ñooñu. Ñun loolu gàcce la. Horizon tey Sénégal soxlawaat xaalis, jaay géej gi. Loolu jeexul, mu ne day jaay ay doomam sénégalais bay signer ay convention di ko maquiller naan Échange de prisonniers, mais xam nga fan mooy am échange de prisonniers? Mooy dëkk yu nekk en guerre.
Kuréel boobu di ñaxtu, waaye it ay doomi réew mi yooyu dundee bitim réew, nekkinu sénégalais yooyee métti leen lool.
Machine, je pense benn machine mooy tourner, donc machine du fa nekk souvent. Parfois yow nga soxla déposer pièce bi, doo ko mën a am. Bon, que pendant élection yi daal la machine di tourner à plein régime au niveau de Marseille, mais si yeneen période yi, il va falloir nga def 800 kilomètres remonter ba Paris pour mën a def loolu.
Yenn jafe-jafe yi ñu am si wàllu kayit, diaspora bi njiitu réew mi nam tabb fukkeeli diwaan ak juróom, loolu lépp di nuroog leketu neen ci ñoom.
Boo fa demee, boo xamee kenn sa affaire gaaw, boo xamul kenn sa affaire du gaaw. Mun nga déposer même carte balaa nga kaa am yàllaa xam, passeport balaa nga kaa am yàllaa xam. Boo fa demee, nit ñi dañuy ataaye, duñ faale kenn, lu leen neex la ñuy def. Bon, bu fekkente ne am na ñoo mun nga toog foofu, yendu foofu, bàyyi sa liggéey dem foofu pour ut benn papier, doo ko am. Ci diggante mu am koo xamante ne mu am kenn ku mu xam ci biir, bu ñëwee du rang, day ñëw rek dugg.
Ngir fanqantal loolu yëpp, Horizon Sans Frontières xaatim ab lëkkaloo ak ay avocat ngir layal moodu moodu yi caabi féete gannaaw si ay réew yu bare bare si àddina bi.
Ibrahima Kamara, jërëjëf. Ca diwaanu Kolda la ñu jëm. Foofee nag gox yu bari taw bu njëkk dal na fa, bokk na ci Daabo. Daabo googe sax ñuy wax ni baykat yi nag ñi ngi nekk ci jamono yi ay jafe-jafe, bokk na ci nag ñàkk jotub jiwu buy mën a tax ñu tàmbali seenub mbay. Directeur régional des opérations, directeur régional développement rural la ñuy wax sax, jamono yi ma ngi fay amal ab nemmeeku. Ci noonee nag ma ngay sàkku nag ci baykat yi ñu ànd akub dal te xam ni du yàgg lool daañu tàmbali séddale lu jëm ci jiw yooyu. Abdoulaye Diallo.
Nawetu ren bi mooy waajal boppam ak ay taw yi ñu jot a nemmeeku ci gox-goxaan yu bari yi ci biir diwaanu Kolda, te 73 millimètres yu taw ca Daabo.
Taw bi njëkk am dimanche la taw jëm altine, donc dibéer bi la ci guddi jëm altine moom la taw. Boo xoolee Kolda commune, 3 millimètres lañ fa am. Dabo moom nag, wax dëgg fa yàlla, ñoom li ñu am ci ndox bari na tuuti, mooy am nañ juróom-ñett 73,4 millimètres, 73 yu teg 4. Bakour am na 5 milimètres, Fafakuru am na 10 milimètres ak 3.
Bile firnde bi wane ni nawet bi jub si na moo ngi dikkee ci waxtu boo xam ne béykat yaa ngi yàkkamti lool ñu tàmbalee njaayum jiw gerte bi. Opérateur semencier yi war a liggéey boobu liggéey ñoo ngi nekk di sol njiw bi ci ay saaku.
Ci wàllu njiw gerte bi, waaye pour dalal xelu baykat yi ne leen moo tax na fi mu toll nii opérateur yëpp nee nañ leen ñu ngi tàmbali di def ay gerte ay kii SEDAP. Samedi laa fa jógee, nee nañ ma fi mu toll nii ñu ngi ci liggéey bu métti ci wàllu dugal gerte gi ci saag yi ak yeneen opérateur comme ku mel ne Guiro Yoro Bokar GSI et famille. Te bëgg nañ incha allah semaine bii di ñëw, wax dëgg fa yàlla, bu leen yàlla mayee wër, jën incha allah ñu tàmbali mettre en place jaay gerte gi ci commission yi nga xam ne ñu ngi ci Kifine te commencé dox ni ñu war a.
Ci quota engrais ak matériel agricole bi ñu jagleel Kolda, am na lu si jot a yegsi.
Tey fii ci Kolda, bu ñu waxee wàllu matériel agricole yegsi na. Bu ñu ko tënkee, Kolda ci boppam am na 200 yu jëm ci wàllu cunwaar, 218 usine, 27 ci charrue ICF yi nga xam ne moom la ñuy béykat yi di jël di labourer. Engrais bi, SEDAP tàmbali na di ko dugal ci gox yi. Fu mel ne Médina Yoro Foulah, SEDAP dugal na fa 520 tonnes, maanaam 520 tonnes urée.
Béykat yu Médina Yoro Foulah yi nga xam ne pour bañ nawet bi bett leen, fi mu toll nii jël nañu seen bépp matuwaay ngir tàmbali faaru bi ci tool dugub ya.
Abdoulaye Diallo, ñu del si fii ba Ndakaaru, tarxiis ba Yaraax. Foofe nag dafa mel ni borom woto ya ak askan wa ñoom bàyyiwuñu xel lool saxaar say daw ca raay ba. Léeg-léeg ñu gis ay accident foofe. Li ko waral nag bokk na ci ñàkk bu jëlu ko matuwaay, waaye tamit ñàkk a bàyyi xel saxaar sosé. Nafissatou Sila Mardian.
Ab ñàkk kaaraange gu doy waar la ñu nemmeeku ci passage à niveau bu Transrail bi nekk ci Yaraax. Fii nag oto yeeg nit ñi ñu leen neex la ñuy awee ci kanamu nag aiguilleur bu poste de garde bu Yaraax bi.
Souvent aussi dañuy xaar ba saxaar yi engagé nga signaler leen, mooy oto bu mag du la sax respecté. Piéton yi la même chose, da ngay souffler nit wala nga souffler oto mu wax la sax lu la métte. Saxaar gi moom buy ñëw dana def prudence bu moom ci bon man dana klaxonné, dana kii, mais aussi nit ñi ci seen bopp ñoo mën a xam ne passage à niveau la.
Léeg-léeg Train bi day teggi tànkam sax, ndax bu ko def rek dina dal ci oto yi, ndax nit ñi li ñuy dawal léegi seen xel nekkatul ci ñoom. Seen xel nekkatul ci ñoom, bu ñuy dawal ñu koy xool leneen, te loolu nag baaxul.
Ñay dawal ak ña dëkk ci boor boobee nag ñàkk def li ñu war moo tax léeg-léeg ñuy nekk victime ay accident ci raay yooyee.
Benn séeréer la bu dëkk Bambey, dafa fab ay kii yëpp ci nopp yi def ko ba mu sës, train bi ñëw yëgu ci dara mu jël ko.
Beneen jafe-jafe bu ñu fa nemmeeku itam, oto yi ñuy tuddee poids lourd te bés bu nekk ñu fay aw, am ñu jàpp ni nag mën na sax yàq raay yi.
Gis nga déjà pied bi toj nii, oto moo ko toj. Man damaa éviter oto bi ñëw dal ci pied bi. Xam nga bu dul woon pied bi kon day dal ci sama kaw. Gis nga ni mu mel fii, bon, vraiment xaw na doy war daal.
Ca kaw ñàkkum kaaraange gi nag am ñu bari ñu gis ni faw rek nit ñi soppi doxalin yi.
Di teey ba train bi jàll ñu doog a dem, loolu tamit dëgg la. Nit ñi ñoo war a sipp seen doxalin, di xaar ba train bi dem ñu jéggi ndànk dem seen sago.
Balankaar boo ne nii bouton bi mu baare ba saxaar jàll nga dindi oto yi ñëw, moom barrage war na fi am, fee la amoon bu njëkk dafa yàqu.
Situation bi ni mel nag suñu moytandikuwul dana gën di yokk, loolu war a tax nag ñu daal di jël ay matukaay ngir mën a aar askan wi ak itamit raay yi.
Nataalam di ngeen ko gis léegi, at ak 2 weer dong la am. Moustapha Sène lay wuyoo, moom moomee nag ña ngi ko sàcc ci ay mbokkam fële ca Colobane. Toll na tey ci 18 fan, mbokkam nag nekk ci jaaxle, rawatina ak yaayam, maam ja nag ma ngay dànkaafu. Ñoom nag sàkk nañu daal ci nguur gi mu jàppale leen bu baax a baax ngir seen gone googe delsi ci seen loxo. Aminata Mbaxe Sow, Kolo Cissé.
Xoole bi sore lool, Mère Ndiaye di xalaat fan la sëtam war a nekk. Mat na léegi 18 fan ñu ngi toog, amuñu benn xibaar ci seen doom bi ñu sàcc.
Ba léegi daal feeñagul, ba léegi feeñagul. Mu nekk ci suñu xol. Photo bii ma yore nii, saay ma ko xoolee rek damay jooy sax.
Fii ci famille Ndoye nekk ca Colobane, ñu dundee yaakaar ne bés du ñàkk ñu andi leen seen doom muy dund.
Ndax xale boo xam ne mu ngi jàng dox, toog ci ay moromam, ñi teg ko foofu ñuy fo, gàddu ko yóbbu bàyyi fa ñi ci des kay ita ko sàcc.
Mu metti lool, ñu bëgg képp ku julli rek na si ñaan xale bi feeñ.
Képp ku yàlla may nga sànni ci ñaan. Touba si ñi yëpp Njaasaan comme ni ma koy waxee.
Ñuy ñaan nguur gi mu jël matuwaayam ngir li mel ni dakk.
Boo demee dañuy naan góor a ko jël jox ko jigéen, loolu la ñuy wax.
Moom mi ko yóbbu bañ koo indi, ah lu mu gis ne moo ko indi de, xaw ma li tam mu yóbbu ko, bu reyee benn ñi rey fukk.
Mouhamed Sène toll ci at ak 2 weer dañ ko sàcc. Moom nag moo nekkoon taaw ci yaayam, nekk taaw ci pàppam.
Madame Sall moom mi yore mbiru jigéen ak lépp na jël nag matuwaayam, jël lépp ñu wut xale bi na mu feeñ.
Aminata Mbaxe Sow, mënoo wax réer metti na, rawatina ak di moomin, kon yàlla na feeñ ba ay mbokkam mën cee jot. Dañuy daal di addu ci xibaaru biti réew yi, ca kii daal la ñu jëm, bëj gànnaaru Mali. Foofee nag dafa mel ni la ñu doon ñaan mujj nañu ko nangu, jëmale ko ci way fipp yooyu nga xamante ni ñoo yor yi ngànnaay di mbubboo l'islam. Ñoom nag ni ki gaaw ji ñu weesu dafa amoon weccoo fitna gu metti goo xamante ni doxoon na seen diggante ak l'armée ba. Am na ci sax ñoo xamante ni jotoon nañu leen teg loxo, ñoom ñoo ñi ñu duppee waa MNLA. Ñoom nag mujj nañoo teg seen xàcc ba ca suuf, ndax liñ leen sàkku daal mujj nañu ko nangu. Am na nag ñoo xamante ne jot nañu leen bàyyi te ñu tegoon leen loxo. Groupe armé boobee nag ñoom lu ñu bëgg mooy ñu bàyyi tamit ay prisonniers yoo xamante ne ni Bamako moo leen teg loxo. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu doon sàkku jamono yi yëpp. Lu toll ci ay 10 doomu aadama yoo xamante ne dañoo gàddaayoon wuti Bamako, ñoom nag la waa Bamako teg loxo, ndax dañoo joxtu rek ni dañuy yee fitna.
Na ca dëkk ba dañuy daal di jàll ba Thaïlande. Militaire ya nag ñoom dañoo daal di tëral li ñu duppee loi martiale. Ca mbedd ma la ñu wàcc ngir nag mën a jàmmaarloog fitna googe nga xamante ni mi nga fa nekkoon ci jamono yi yëpp, toll na ci 6 weer, fitna goo xamante ni dara juru ko lu may politique. Tey nag dañoo daal di xëy wàcc ca mbedd ya, ca Carrefour ya gën a mag, rawatina ak ci kanamu këru taskatu xibaar yu bari, ndax am na ci këru taskatu xibaar yu bari yoo xamante ni sax jot nañu leen dagg seen antenne, ndax dañu gis ni dañuy parparloo, te parparloo googe mën naa jur fitna. Ba loolee tax na nag ñu tere képp koo xamante ne ni këru tas xibaar nga ngay wane ay nataal yoo xamante ni mën naa jur fitna foofee ca Thaïlande. Dañuy yegsi nag ci yaatal tey ji, ñi ngi ko def ci Parti socialiste ak congrès bi nga xamante ni ñi ngi koy waajal. Parti socialiste nag gis nañ ni ba ñu ko sosee ba tey, li nga xamante ni moom la ñuy gën a xeex jëm na ci wàllu démocratie, waaye nag léeg-léeg dañuy gis réero dinay faral di am ci parti bi. Loolee tax na ba Maymouna Ndiaye ak Thierno Laurent Mendy am ci ab reportage sekk ko ak ki nga xamante ni Amadou Lamine Sakho lay wuyoo, moom nekkoon na secrétaire particulier bu Ibrahima Seydou Diallo ak Mamadou Dia.
Ci jamonoy ñoom Ibrahima Seydou Ndaw, Senghor ak Mamadou Dia ba tey jii Tanor, Parti socialiste am na jaar-jaar.
Histoire u Parti socialiste mu ngi déparé ci Parti socialiste bi ñu daan wax SFIO, te Lamine Gueye jiite woon ko, ndax Lamine Gueye moo fi indi Senghor en 1946. Mais bi mu indee Senghor ci parti bi, Senghor am na ñu nekkoon ak moom ci parti bi, gisewuñ ko woon gisuñ bu rafet. Ibrahima Seydou moo génne ci làmmiñam turu BDS, mais Senghor d'accordul woon de.
Ki fi newoon secrétaire particulier bu PS, moom li mu xalaat mooy am na lu bari lu ñu umpale ci parti bi.
Bi ñu écarté Ibrahima Seydou Ndaw mu dem, ñu écarté Mamadou Dia def ko ci kaso bi, ci la Parti socialiste commencé am problème. Te boobu ci la Senghor bi mu nekk nga xamee ne moom rek moo des foofu nekk buur di bummi, ci la jël Abdou Diouf jiital ko. Te jamono jooju ñi may dégg xam nañ ko, boobu Abdou Diouf sous section sax amu ko, waxuma la coordination. Te bi Senghor defee loolu nag, Abdou Diouf it toog ba mu neex ko, ci la organiser loolu ñuy wax congrès sans débat.
Bu njëkkoon waa Parti socialiste, ngir bañ a réeroo seen biir, lañu doon jiital mooy parti bi li ko tax a jóg mooy développement képp, maanaam luy jëmale réew mi kanam.
Lépp luñ si daan def, parti bi day toog waxtaanee ko bañ juboo si, d'accord si, muy congrès lépp.
At yi di dem, Parti socialiste ne fi ba léegi. Tey jii ña ca bokkoon li ñuy ñaawlu rekk mooy ñàkkum démocratie.
Maymuna Njaay ñu di ko jaajëfal. Ñu seet nag soxna yi nga xamante ni yàgg nañoo xeex ndax Parti socialiste, ràññee nañu ci Adja Aram Diène, Lena Fall Diagne, Adja Ndumbe Ndiaye, waaye tamit kii di Adja Ndike Ndiaye, moom it kenn demul mu des ndax xeexam ci wàllu socialiste kenn du ko natable, ak it àndam ak Abdou Diouf. Moom nag dellusiwaat na ci jamono yi nga xamante ni ñi ngi doon xeex bu baax ak Parti socialiste, di ci wane seen xarañaay. Ci noonu it wax na ci tolluwaay politique jamono yi. Salimata Aw Seck, Mohamed Dieng.
Bokkoon ci ñi doon xeexal Union progressiste sénégalaise, nekk tey Parti socialiste, ku ci mel na Maimouna Kane, Adja Aram Diène, Caroline Faye ak ñu ni mel. Adja Ndike Ndiaye moom bokk na ci xeexu politique ci Parti socialiste.
Aram Diène, Leena Diagne Fall, Awa Dia Thiam, ñoom ñoo ma jël si dugal ma ci parti bi. Booba temps quinzaine de première quinzaine de la femme mu ngi door a mu ngi jub si.
Thérèse naka ay xaritam di ko woowee, di ñu xamal ni jigéenu PS yi ñoom dañoo amoon xadar, wante itam dañoo civilisé woon lool.
Boo ju jëkk góor ñi dañu ñu daan xaw a pincé, boobu amee place boo war a dugg sax dinañu fexe ñoom ba jël place ba toog ca góor ña. Waaw, jigéen ñi nag xeex nañu lu nekk. Ku demee ne kii le maire kii la ki maire de Louga la, Aminata Mbengue Ndiaye, waaw, xeex na ca. Ndioro itam da daan xeex, Caroline Faye da daan xeex.
Candidature Aïssata Tall Sall muy lu muy jàppale, di xamle nag dafa jot mu taxaw samp ndëndëm.
Ki démb rek laa dégg ñuy wax ci kii bi ne Aïssata Tall Sall Dafay présenter, war na ko, dafa jot, dafa jot kat, parce que góor gu jigéen ju dëgër la. Waaw, te man wax dëgg yàlla xam naa ko, dama koy suivre, xam naa ni palaasam nag jot na.
Ginnaaw xadar geek engagement wam ci wàllu politique, Adja Ndiké Ndiaye moom def na ay jéego yu bari ci wàllum politique, wante itam tax ba tey ji ci Sénégal fu ñuy joxoñee ñi ñu war a roy, ñu war ka cee boole.
Lu soxal congrès bu Parti socialiste, 6 fan lay doon jàpp 7 fan ci weeru juin bi ñu dëkkmal ñu di ko waajal. Loolee nag yàggatul dara, waaye ci seetlu ñenn ñi seen xam-xam màcc ci wàllu politique nee nañ boo sàgganul congrès boobee dana doon congrès boo xamante ni kenn du ca jëlee lu ñu mën a tënk, da doon congrès sans débat lay doon ci ni ñu koy fàttaliko ci atum 1996. Pape Samba Kane delsi na ci congrès nu mu sosoo ak it fu ñu ci toll, ñu ànd ci ak Buntalum.
Parti socialiste di waaj a dem ci ab congrès mu nar a nekk nag ab congrès boo xam ne lu ne mën na ca xew. Laaj gi di benn ku ney ragal congrès ga amoon ca 1996 di woon congrès sans débat amaat ci congrès gi ñu jëm.
Bés boobu nag lañ cay def mooy woo nit ñi ñu ñëw toog, ñu wax leen ne parti bi lii la décidé. C'est que dinañ seet nu ñu leen koy waxee, nuñ ko rafetalee, waaye mënul passé loolu. Ñu ngi wax sànq ba nga tudd congrès sans débat. Loolu dafa nekk maanaam baat bi nga xam ni dafa am, dafa porté daal, dafa nekk baat bi nga xam ne ba mu génnee dafa dal comme ni ñu koy waxee. Waaye congrès boobu ëppul débat mbaa mu gën a tuuti débat congrès ya ko jiitu woon.
Congrès bu ñëwul ci waxtoom ci gis-gisu suñu analyste bi, li ko waral bokk ci li parti gi pareegul sax ay renouvellement structure am.
Waxtu yooyu ñu ko nar a tenir, date yi indi problème ba nit ñi di ko wax fii, di xëccoo, di ŋaayoo, c'est parce que loolu rek moom moo tax, parce que congrès dañ koy def pour préparer ëllëg, waaye ëllëg sa tax ñuy wax fi mu nekk nii, ëllëg bi gën jege daal, ña ngay tenir congrès ba pendant que ñi ngi ci biir carrément. Maanaam si ko tubaab doon wax day ne ñi ngi def congrès bi au milieu du gué.
Benn ci candidature yi bëri coow loolu muy candidature maître Aïssata Tall Sall.
Guléet la, mais loolu kenn du ko bañ. Soo gisee Parti socialiste beneen candidature, muy jigéen wala muy góor, am fa, loolu lu normal la, parce que ñoom dañ ko boole ci li fa mën a xew.
Ginnaaw congrès bu amul woon débat gi amoon ca 96, laaj gi di ndax congrès PS bi ñuy wàcc du nekk bi nar a tas parti bi li ci kanam rawi li gën.
Ñu daal di àddu nag ci li nga xamante ni moom mooy xibaaru tàggat yaram yi ak suñu gaynde yu Sénégal. Ñoom nag tàmbali nañu seen regroupement ni ki démb fële ci stade 4 août bu Ouagadougou. Ca njëlbeen nag am na ci juróomi joueur yoo xamante ne nii teewuñu woon. Juróomi joueur yooyu nag, ku ci mel ni Cheikhou Kouyaté la, Baye Omar Niass, Salif Sané, Alfred Ndiaye ak Boukary Dramé, ñoom teewuñu woon. Nañu jàpp nag ni kii di Lamine Sané moom nag dafa daal di déclarer forfait. Sénégal nag dina fas yéene jongante ak Burkina Faso, loolu ni ki àllarba ji lay doon bu 18h jotee. Jaraaf daal nay jël raw gàddu gi ci kaw Dakar, si kaw Suneor. Ñoom nag daal nay dóor moom équipe Jaraaf bi 2 bal ci 1 la ko dóor ci 21eelu bis bi. Loole nag tax na tey jile ba Jaraaf daal dindi ci boppam la ma doon xel ñaax ne moom kat du yegg ci boppu classement bi, waaye yegg si na ci tey ji. Abdoul Aziz Kane.
Jaraaf gisaat na lii mbégte ndam di indi ginnaaw ba ñu desee ci ñetti match yu ñu amul woon ndam. Jaraaf maan yi jugaat nañu daldi dóor Suneor 2-1.
Diourbel bi mu ñëwee wane na ko ne damay ñëw sa kaw xeex ak yow pour mën am poñ bu ma jël, su ma mënul jël ñett yi jël benn bi. Loolu xaw na indi werante su sunu xale yi, ndax ñetti jongante ngi ci raw gàddu bi dugaluñu bi ba xaaj bu njëkk bi. Defe naa ne niñ ko bëggee woon amee ñu ko noonu, mais ba tey li am solo équipe baa ngi taxaw.
Ginnaaw ba ñu amee carton rouge ci ñaareeli pàcc bi, waa Jaraaf sonn nañu ngir téye seen avance bi. Mu mel nii faw ñu jaar ci match yu mel nii ngir jël championnat bi.
Nga équipe bu wàññeeku ne nañ day bari doole, mais équipe bi ñu doon dajeel fam toll ci raw gàddu bi defe naa du ñu bàyyi. Donc benn boobu ñu ëppalee xaw nañ ñu ko wan, mais ñu nit nar nañ nas nañ ay pexe ba suñu taxawaay yàquwul. Ñuy seet bu fekkee ne suufe nañu ñoom ñu ñëw suñu kaw, naka la ñuy génnee ci bayaal yi ñuy bàyyi ci ginnaaw.
Waa Suneor def nañu match bu baax, entraîneur bi xam na ko waaye kontaanul ci arbitrage bi.
Ci biir match bi tamit am nañ ci ay opportunité jekku adversaire bi à certains moments, bien que moom également am na épisode yu bari yoo xam ne moo ko dominé ci match bi. Mënoon nañu am penalty, mais l'arbitre une fois encore sifflé waatul penalty bi. Yàq na nag match bu neex parce que match la boo xam ne bii dafa ubbeeku.
Jaraaf nag daal di def jaloore ndax léegi am na ñeenti poñ ci kanamu Pikine te juróomi match rek moo des ci championnat bi.
Abdou Aziz Kane, entraîneur bu US Ouakam Malick Diop, moom dafa daal di tekki ndombal tànkam ci club ba. Loole nag gannaaw Coupe du Sénégal bi nga xamante ne ni clubam doon na ko jongante ak Ngor, doon nañ ko amal fële ca Ngor. Moom nag ba mu tekkee ndombal tànkam boobee démb sax seetlu nañ ni nekkul woon ca banc ba gannaaw ba nga xamante ne ni clubam ba ma nga doon jongante ak Touré Kunda, waaye njiital direction ba moom nangu lu ñu ko tekki ndombal tànkam boobee moom Malick Diop. Ñu ànd yër ak li yéen kay xëyandoo, Mohamed Ndiaye lay doon.
Jërë ngeen jëf. Yamba jaa ngi ne bunn ci journal yi, yéenekaay bu ci xëcc ba jàpp daaj rek passe juin bi sa morom. Doore ko Observateur mi ñu xëy xamal lu yees ci mbirum Ibrahima Dieng ak kiligam di agent occultiste bi ñuy tuumal njaayum dorog. Ñenn ci ñu ne ñoom la àndal ca dil ba, kenn ca di Awa Thiam. Yéenekaay bi ñu jaxase na carte ga ndem mboolem ku laale ci njaayum dorog mi, Awa Thiam tudd na saw turu ca kanamu gendarmerie section recherche ya. Li mu ci jublu moo di ndeyam ja ca kaso ba di Lémo Gay Touré la bëggul mu yàgg ca kaso ba. Li Awa wax enquête kat ya, Observateur nañu moo ngi lam la njëkk a xamal moo di ci Almadi ak ca Wakaam ñaari nit ñoo doon seere njaay ma, ku ñu naan Célestine ak ku ñu naan Steve. Ci Gueule Tapée ca Médina ku ñu naan May Gana ak Emeka ñoo yor yëf yi di ko jaayloo Wadda Ngeer, Bulo Dumbuya, Lamine Bayo ak Aziz Mballo. Awa Jam seere Nord Foire ca Golf ak ca Géejawaay, drogue bak yamba ja fa la samp ay reenam suweb yamba bu ñuy ràpp photo banque ci xëtu njëkku Libération. Journal bi nañu agent occultiste bi di Ibrahima Dieng jàllale nañu ko ca kaso ba mook Awa Thiam ak ndayi Awa Thiam. Prince di ki nga xam ne moo leen daan séddale yëf yi moom it daanu na ba am ñu mu feeñal. Waa section recherche Libération nañu jàppati nañu 300 kilo yamba yoo xam ne ñi ngi fekk ñu làq ko ci xanti. Le Quotidien moom it xëy ca yamba ja. Journal bi nañu coowal drogue boobee am na keneen kuñ ca jàppati, mu di benn xale bu jigéen boo xam ne réewum Nigéria fa la fekk baax. Jàpp nañu ko ba mu fekk Ibrahima Dieng ca kaso ba ak Awa Thiam ak nday Awa Thiam di Leemu Gay Touré. Ñoom ñooñee ñu teg loxo ñëpp ñaari tuuma la ñu gàll ci seen ndodd: trafic international de drogue ak blanchiment d'argent. Direct fa nañu Ibrahima Dieng ak i gaayam kaso la ñu fanaan démb. Populaire mel ni ku naan ko kaso boobee bu ñu fa fekkul Momar Ndiaye fa la leen Momar Ndiaye fekk, ne moom Momar Ndiaye président Sandark ba woon akub trésorier démb ca kaso bu Rëbës la ñu fanaan. Journal bi nañu li siisub deuxième cabinet bi gàll ci seen ndodd ne ay tuuma du neex a faxas: escroquerie, abus de confiance ak association malfaiteur. Populaire ba tey dikkaat ak ñun ci leneen, mu di plan Jaxaay ak coow la ca am. Yéen a kaay bi dañu mu di Omar Sarr di Abdoul Aziz Diop, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci ñoom booy boo nga sàkki pexe te xam ne la ñu leen di waajal bu sottee du jur jàmm. Yéen a kaay bi nañu lu mat 1000 nit polisub Géejawaay jot nañu leen a déglu, enquête leen jëm ci lu aju ci plan Jaxaay ak nañu daan joxe kër yi. Borom kër bu ci bekk ci mburu mi ñu wàññi ak njëgam, Walfadjri nee na dinga ko réccu. Li tax journal bi ñu wàññi googe ñuy wax ci njëgu mburu mi ak wàññi te amu ci, booy seet li ñu ci wàññi nga calculé ko xool ko biir ak biti weesuwul ñaari dërëm. Journal bi nañu dañoo wàññi njëgu mburu mi ba noppi wàññi dayob mburu mi, yëf yi guddatul rëyatul. Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal, démb ma nga woon ca banlieue bu Ndakaaru. Direct fa nañu waay bu yëgoon li ko Idrissa Seck yàq gannaawam du dem ca boobile banlieue. Idrissa Seck moom it démb ma nga woon ca banlieue bu Ndakaaru ba mu yëgee ne premier ministre bu Sénégal di Aminata Touré ma nga fa ngir nimmiku liggéey yi ñuy def jëm ci waajal mbënd mi. Idrissa Seck la mu ca teg moo di yëf yi caaxaan la, ay mbumbaay la, amul benn solo. Moom Idrissa Seck ak songu gi mu fi songoon Macky Sall ko nguuram ak ñi leen dar ñoom kuppal fay Sall ba ne ay journaliste la ak i intellectuel yu bëgg a defal seen bopp. Journaliste ba woon di Abdou Latif Coulibaly tontu na ko, tontu laa ngi ci Observateur. Ubbil journal bi, Abdou Latif Coulibaly ne waa l'Observateur wax Idrissa Seck duma ci sori, ne dàggasante lay nurool te dàggasante jigéen a ko moom te man duma jigéen, góor a moom lamb maa nga ca lamb ja ak sunu lamb mi xëy ci combat Malick Niang ak Ama Baldé. Kaddu gi la jël jox El Hadj Ngagne Diagne borom pincum lamb, El Hadj Ngagne Diagne bu rajo Futurs Médias. Malick Niang la fay dànkaafo di sàkku ci moom ci mu bañ a ñëw jiital xeex bi, yaakaar ne lu muy am ci lamb ji ab xeex a ko koy may. El Hadj Ngagne Diagne nañu Malick Niang bu defee loolee ci boppam du sotti. Ngagne Diagne pare meneen Ngagne jël ci yéenekaay bi mu di Baye Ngagne Diène moo di entraîneur bu Malick Niang. La mu wax waa sunu lamb moo di Malick Niang bu jàkkaarloog Ama Baldé dana ko yëkkati ba biir bi weex tàll, mu ne ko ci suuf këpp jéggi ko jàll.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu di ko jaajëfal bu baax, ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi teew bu 19h30 jotee ak 20h ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias.